Yee waa Sénégal.
RFM Matin, 8 heures jot na. Bisimila ci xabaar yi ci wolof ci gàttal. El Hadj Assane Gueye, salaamaaleykum El Hadj.
Waaleykum salaam Hadj Babacar, ñu ngi lay nuyu di ziar ñëpp ñi yeewoo ndog RFM, di leen ñaanal jàmm, di sàkku ñaan ci ñëpp. Xibaar yi ak gis-gis bi ci wàllu pétrole bu kenn ci expert ci fànn woowee am, Ibnu Sougoufara, ñeel réewum Sénégal. Mu ne dañu war a moytu nekk ci gëti États-Unis, ndax entreprise russienne yu nu war a jëflanteel ca ñoom États-Unis nangulu leen ak njub ak yeneen def leen liste rouge. Loole ci wàllu xëccoo gi ñeel contrôle pétrole bu Sénégal. Ci weneen wàll, sàkku na moom Ibnu Sougoufara ci Petrosen mu gën a takk fitwa ci wàllu li nga xamante ni moo ñeel yokkuteem financement yi ci capital yu ay projet. Wàllu xibaar bokk na ci it 105 milliards yoo xamante ni moo jur ak njaaxle bu kenn ci ay syndicaliste bu Sonatel jëm ci dogalub kërug téléphone gi di Free Sénégal ngir rek baaxee 1200 ay jumtukaayu téléphone am kër geneen gun naan Helios Towers. Mu jàpp moom syndicaliste bi Babacar Sarr ne mun na saxal lu bari ci ay xëy ñeel doomu Sénégal. Kërug tukki gi di Air Sénégal moom fas yéene ay bés bii di ñëw daal di jël yoon ak Ndakaaru ak Maroc gi, maanaam Sénégal Maroc, ba fii Royal Air Maroc rek toogoon ca ndab la. Mu mel ni kon Air Sénégal dina ko bokk ak ñoom Dakar Casablanca. Ci technique bi, Abdoulaye Diop. Woodside Petroleum di kër goo xamante ni bëggul benn yoon ci wàllu pétrole gi. Kër geneen di Lukoil daal di jënd paaru Cairn Energy ca bloc pétrole bu Rufisque Sangomar ak Sangomar Profond. Entreprise bu australien bi daal dina teg ci taabal ji 400 millions yi dollars ngir moom daal di it am lu toll ci 100 yoo ca jël 68 ci paari pétrole googe. Lukoil nag ñu jàpp ne entreprise la yoo xamante ni bokk na ci États-Unis def ci liste rouge am. Ñu daal di kon ci wàllu woowu di pétrole Sénégal ak xëccoo gi, teewlu xalaatab kenn ci ay borom xam-xam, Ibnou Sougoufara, moom expert la ci fànn woowee. Bu sañoon daal ci gàttal Sénégal di moytoo jëflante ak entreprise yi nga xamante ne dañoo ne ci liste rouge, te it daal di wunu kon daal di kon nekk ci gëti réew mi di États-Unis ci wàllu jëflante. Digal na lu ni mel Sénégal. Makumba Bey ci leeral.
Woodside dafa bëgg a seppi loxo Lukoil ci pétrole bi, teen bi nga xam ne moo ci Rufisque, Sangomar ak Sangomar profond, ndax moom mooy ki gën a xejji bu ñuy jaay. Bala ñooy jaay ci biti, moom mi ci bokkoon ci bloc boobu dañ ko war a jaay ba pare. Loolu nag la ni bëgg na fi mu ne nii. Tax njëg gi Lukoil waxoon ne mën na koo jënde li Cairn di jaay, mu ni moom itam mën na ko ci 400 millions dollars. Ibnou Sougoufara, économiste ci wàllu énergie, ni Petrosen ñoo war a gën a am fit wuti xaalis ñoom tam jënd.
Sénégal bokk na ci, et puis comme bokk na ci, moom dafa war a am ambition tuuti par Petrosen, mu jéem a essayer jël ay part. Non, mun na bañ a jël sax 40 % yëpp, mais mu négocier ak Woodside ba nga xamante ne bii bu kenn di dem, ñoom ci seen bopp ñu am fi tuuti jël ay part, puisque trouvé nañ pétrole, actif bi mi ngi fi. Comme actif bi mi ngi fi, bu fekkoon ne dafa amoon incertitude là, amuñu xaalis, doo gis ku koy jël risque boobu. Mais l'actif est là. Comme l'actif est là, loolu lañ doon luncu, te loolu xam nañ ne pétrole am na. Donc banque d'investissement yi ci àddina bi mun nañ prêt pour joxe xaalis, et bu dul banque d'investissement yi, mun nañ dem par exemple à US Exim Bank.
Ibnou Sougoufara ba tey jàpp ni Sénégal war naa teey lool ci ñi nga xam ne nag dañ leen di tànn ñuy dugg si ci pétrole bi.
Risque bu mag a mag a mag la, puisque aujourd'hui gis nañ ne démocrate yi nga xam ne ñoom ñooy ci Joe Biden bi ñëw bu nga nekk président États-Unis, moom ci boppam am na problème yu bëri ak Russie. Gis nañ ko bi passé, gis nañ ko ak problème ukrainien bi et tout ça. Donc démocrate yi bu ñu ñëwee fi mu ne, dañu am lu ñu denc seen xol bu baax a baax a baax ci sanction, te lu ñu koy defee, ay compagnie russe la ñuy sanctionné. Déjà gis nga ko, Gazprom semaine passée sax amoon na problème ci affaire yooyu. Bu ñu demee ak Russie, dana exposé dëkk bi, c'est clair, ci ay sanctions américaines.
Ndax entreprise bu ci mel ni Lukoil, Russie la bokk, te bokk na ci liste entreprise yi nga xam ni américains yi dañ leen a def ci liste rouge. Loolee ci mujj, waaye comme ku gën a xejj dafa am ci mbir mi te mën na la kële man, loolu nag waroon naa tax problème bañ a am.
Jërëjëf Makumba. Ñu daal di waxtaanee leneen di wàllu téléphone gi ak kër gi di Free Sénégal. Dafa daal di baaxee 1200 lu jëm ci wàllu infrastructure télécommunication, di jumtukaay yi muy liggéeyee ngir téléphone gi, kër gi di Helios Towers. Ci wàllu woowu nag, transaction wu 105 milliards la. Waaye liggéeykat yi ci wàllu secteur télécommunication, seen secrétaire général syndicat yooyu liggéeykat yu Sonatel, njaaxale la nu ci am. Danoo gis ne ku maywul mën a sa xëli xëy ca dinañ ko xeex ba fa nu mëne. Pape Bes Diba.
Liggéeykat yi nekk ci télécommunication am nañ jaaxle lool ci jaay gi nga xam ne Free jaay na ko Helios Towers ci ay infrastructure am. Jaay la goo xam ne nii ci làmmiñu secrétaire général bu syndicat bi ëmb liggéeykat yu Sonatel yi dafa indi problème, Babacar Sarr.
Free mi ngi soog a commencé activité am en tant que opérateur de télécom bu tuddee Free. Loolu yàgguwul, mu xëy xëy tey rek ñi commencé di jaay li nga xam ne moom mooy tax mu mën a def télécommunication ci yoon, di ko jox keneen. Loolu jaaxal ñu. Beneen bi aussi moo di ki mu koy jaay, Helios. Kooku balaa nga koy def Sénégal, da nga war a am benn autorisation d'opérateur d'infrastructure, te yëguñu fenn fu ñu signé convention boobu ci diggante État du Sénégal ak Helios. Loolu xeexoon nañ ko ci biir Sonatel at yële weesu. Donc looloo tam xeex boobu moom lu ñu bëgg a continuer, parce que xam nañu moom bu ko defee tey ji mu jàll, ëllëg Sonatel moo koy def. Ñi doon liggéey ci activité boobu yëpp duñ leen di licencier ji rek.
Sonatel Orange joxañ nañ ko ci wàllu ilimexam yu mujj yi muy niroot ak yokkute goo xam ne ni nemmeeku nañ ko. Tax na njiitu syndicat bu ëmb liggéeykat Sonatel yi nee na ñoom waa Sonatel war nañ gën a leeral nag mbir yi, client yi comprendre Sonatel mi ngi koy def.
Sur la forme daal, am na yu bëri yoo xam ne war nañ ko xoolaat, càmbaraat ko. Daañu mën a déggoog les clients, parce que clients yi aussi ñoo tax ñu nekk, parce que boo jëlee un mois illimix, waxuma forfait de, su fekkee forfait la moom forfait la rek, bu forfait bi jeexee nga xam ni jeex na. Mais dem ni un mois illimix. Illimix, à la limite, c'est un mot anglais boo xam ne bi dafa xaw a tekki maanaam loo xam ne lii du limité wu, amul limite ba waxtu bi jot, maanaam ba période boobu nga souscrire jot. Donc loolu lu ñu ko war a xoolaat.
Ñoom acteur télécommunication yi nee nañ nag dañuy xeex su ko defee seen secteur bi mën a jëm ca kanam. Ñi ngi interpellé nguuru Sénégal ak waa ARTP, lu ñu war a taxawee ñu taxaw ko.
Pape Bes Diba, secteur beneen di wàllu tukki mi ci jaww ji, Air Sénégal SA xamle ni dina daal di tàmbaliwaat ropplaanam yi nga xamante ni ñooy daw diggante Dakar Casablanca ak wàññiku bi. Loolu ay bés bii ñëw lay doon. Dogal la boo xamante ni nag dina daal di mun a tax Royal Air Maroc mi toogoon ci ndab la kundum boobaak léegi mën ko bokk ak kër geneen, muy ni nu ko waxee Air Sénégal SA Dakar Casablanca. Khadim Mbaye.
Gannaaw Air France, Air Sénégal moo nekk compagnie bi nga xam ni moo ci topp. Maroc daal di ko jox ndigal mu mën a sëf ay client jëlee ko ci beneen réew dugal ko ci royaume chérifien. Compagnie bi nag tey ci altine ji dafa bind benn bataaxal di xamle ay client ngam ni dina def ay vol mercredi ak vendredi diggante le 26 août ba le 9 septembre. Yooyu la vol nag vol spéciaux la, maanaam dañu ko tegale ci ay règles yoo xam ni dañu ko dëgëral, ndax kat bu fekkee da nga bëgg a jóge Maroc ñëw ci Sénégal, ala fokk rek nga bokk ci réew yi nga xam ni dañoo bokk ci CEDEAO, wala bokk nga am résident, carte résident bu Sénégal, wala bu dul loolu da nga bëgg a jóge Sénégal dem Maroc, ala fokk tey itam nga am lu ñu naan carte séjour bu Maroc. Lii nag day wane ni li nga xam ne moo di monopole bi amoon diggante Casablanca ak Dakar, RAM yore woon ko boole monopole, jeex na. Sénégal day def réciprocité. Ñu bari nag di xaar ci li nga xam ni moo di bile dogal mu am ci ak njeexital ci njëgu billet yi, ndax kat nee nañu njëg gi dafa tàngoon loolu. Balaa booba rek kon ñuy xaarande li nga xam ni moo di vol commerciaux yi, maanaam vol normaux yi daal di dooraat. Ñi ngi koy seenu nag ci li nga xam ni moo di 11 septembre. Ñu jàpp ni ci yooyu la jamono sax li nga xam ni moo di état d'urgence bi nekk fii ci Maroc war na mën a jeex. Khadim Mbaye, Casablanca, rajo Futurs Médias.
Jërëjëf sëñ Khadim. RFM, 8 waxtu tegal 8 minutes.
Pour man, RFM mooy rajo bi gaaw ci xibaar yu wóor.
RFM, xibaar yu wóor te wóor.
Taw yu miti wadd diwaanu Sédhiou ak lan fa ba ne ay njeexite, bokk na ca xëy gu daanu ca centre perfectionnement des artisans ruraux bu diwaan ga ak i xat-xat yu mu fa jur. Njiital centre ba, Cheikh Tidiane Koundoul ak Max Euclide Compagnie.
Taw bu rëy rëy moo fi amoon fii à Sédhiou, bu ànd ak ngelaw bu rëy rëy rëy. Vraiment man am naa fi ay at, mais quand même lu mel noonu mën naa wax ne que ne maa ngi ko doon soog a gis. Et ci ngelaw boobu nag bi mu déclenché, Yàlla atte, vraiment amoon na benn garab bu nekkoon fii ci buntu centre bi. Ku yàgg a ñëw ci centre bi xamoon nga garab googu moo nekkoon ci entrée bi. Quand même garab bi yàgg na menacé parce que position am, ni mu tëddee, ancienneté am, ni mu màggetee, ni mu yàggee ak ni mu amee doole ci kaw. Loolu nag il suffit un coup de vent fort rek, affaire bi dafay daal di basculer. Loolu nag moo xew ba garab gi daanu, daanu bu métti mi yàq na suñu bunt bi ñu duggee, yàq na mur bi, genn wàll garab bi yëpp aussi mi ngi dal ci kaw fi suñu gardien bi war a fanaan. Donc déjà 2 fan ngi nii en fait gardien bi moom en fait fanaanu fi déjà parce que en fait mënta accéder ci loge bi. Heureusement que commission auxiliaire de protection civile bi nga xamante ne monsieur le préfet moo ko jiite, depuis 2 at jaaroon nañ fi yëpp marqué woon garab yi, te garab gi dafa bokkoon ci garab gi nga xamante ne daan ko marqué woon. Man depuis ren bi nawet bi di commencé, yàgg naa attirer attention waa ji ko war a dagg, ñu may xaarloo rek. Vraiment mënuma ko xayma parce que en fait il faut que ma ànd ak suma équipe technicien yi ñu calculer lépp. Waaye daal ci gàttal daal nekk na lu takku loo xamante ne incha Allah pour ñu réparer waat ko moom fokk ñu génnee xaalis.
Cheikh Tidiane Koundoul ca diwaanu Sédhiou mooy njiital centre ba fa ñu jagleel wàllug li nga xamante ni mooy taxawu ak ñoŋal, naka noonu tàggat artisan yu diwaan ga. Centre boobee garab ga ne woon ca buntu ba di xay gu daanu ci taw yu métti yi nga xamante ni am na ca diwaan ga. Mu doon ñëw moom directeur centre bi ak ñun ci loole ne ay yàqu-yàqu xat-xat yu mu fa jur. Ñu waxtaanee jàngoro coronavirus ak luy moytul gune yi wàllu ko wàllaate seen biir ak ñenn ci ñoom nekk ci classe examen. Waral professeur Daouda Ndiaye jiite service parasitologie bu université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru, di njiital mouvement action, ne bu sañoon képp ko Yàlla mën loo nga jàppale gune yi ngir moytul leen ay wecc konteeg abalantey matériel ci wàllu l'école bi, ngir ni ñu ko waxee moytu wàllante jàngoro ji. Ci wàllu woowu la daal di yóbbul ak taxawu muy matériel scolaire élèves ak inspection éducation formation bu Kaolack. Professeur Daouda Ndiaye ak Ibrahima Diamé.
Sunu rôle mooy ku ci nekk ci ñun kuy sénégalais nga def li nga mën dimbali sa réew. Te comme ñun école bi la moo ñu defar, te ñun gis nañ ne école bi am na solo, te surtout que gis nañ ñu ngi ci dem examen yoo xam ne ñu ci bëri ci ñun fi ñu juddoo ñun dañ doon pare bokk stylo. Léegi ñu ne ñun li ñu mën dañ ko def ba xale yi dem examen ñu dimbali seen waajur ba duñu soxla équerre, duñu soxla matériel géométrique. Liñ ci mën nag la ñuy def. Di ñaan yeneen sénégalais yi nga xam ne Yàlla mën na leen, bu kenn xeeb dara, ku mën a dimbali benn élève dimbali ko te Yàlla tax, parce que ñun ñëpp ñoo bokk réew mi. Bu ñu xaaree lépp ci état bi du sotti, état mënut a def lépp te ñu ngi def lu ñu mën. Donc mooy ci ñaan Sénégal yëpp pour que non seulement ñu dimbali xale yi def examen, mais surtout xale yi duñu joxante virus bi ci examen bi jotee, parce que dañu ne mesure barrière yi sol masque bi la, raxas sa loxo ak distance bi. Mais xam nga ne boo solee masque, xale bi toogee 8 heures de temps, xam nga du yomb xale bi masque bi du tooy. Te bu tooyee, bu ko laalee ci xar kanamam, bu sol laalee masque bi, bu xale bi amee virus, mun na ko jox matériel bi, def ci matériel bi. Bu ñu ko àbbee, kii ko àbbee da koy jox te fekk même amul. Boo mënee loolu li ci def mooy fexe ba loolu du am.
Professeur Daouda Ndiaye. Kuréel ak ñi am bac bees ci orienté wunu leen, ñoom la ñu bëgg mooy démission bu ministre bi ñu dénk njàng mu kawe mi, wàllum gëstu ak innovation. Li ko waral ci seen gis-gis mooy dafa toppul ñu ne ndigalal njiitu réew mi jëm ci ñoom seenaw nekkin ak ëllëg. Moo waral 3 fan la nu may kilifa gi ñu ne ngir gën a yëglu yooyu bachelier non orienté. Pape Balla Gueye.
Kuréel gi ëmb bachelier yi nga xamante ne orienté wuñu leen jamono ji nag dañoo taxaw tem ngir fexe ñu daal leen di jox seeni àq ak seeni yelleef. Ñuy xamle ne mënatuñoo xaar jamono ji gannaaw bi njiitu réew mi joxe ndigal. Ñoom nag li ñuy laaj mooy kii di jëwriñ ji nga xam ne moo yor wàllum njàng mu kawe bi mu daal di tekki ndombol tànkam. Souleymane Diouf moom moo nekk njiital collectif gile.
Bu ma sañoon, Macky Sall da koy woo tey tey ne ko démissionnel, moom mu dem rek, parce que xam naa sax loolu la bëgg, parce que lu muy def ni yaakaar naa maanaam ab liggéeykat du def lii quoi.
Li ñuy laaj ba tey mooy seen àq ak seen yelleef ngir daal di mën a wéyal seen jàng. Ñoom collectif bi ñuy xam ne daañu xeex ba ca njombaxtal ga, di xamle itam ne 3 fan la ñu jox jëwriñ ji ngir mu daal leen di orienté ci nu mu gën a gaawee.
Nee na ma daal moom képp ku am bac étranger bokkoo ci, parce que ñoom dañoo juumoon. Au lieu ñuy bind ci bac sénégalais yi, ñu ne ñooñu duñ ci bokk. Ñi nga xam tamit jotoon valider seen inscription, c'est-à-dire ñoom amuñu mot de passe, amuñu idée, nee na aussi encore ñoom duñ ci bokk. Ñi nga xam tamit jotoon seen idée mais jotoon validé, xaw ma nan la demee noonu, mais noonu ñoom tamit bokkuñu ci. Ak ñi nga xam ne tamit jotoon fay seen 25 000, ñoom tamit nee na bokkuñu ci encore une fois. Mais comme président bi nag moo gën ne maanaam nañu orienté xale yi ñi desoon 2019, li waroon mooy moom ci boppam moom mu ubbiwaat plateforme bi. En plus lu mu waxaat ne maanaam dañu xaar suñu rakk ñi war am bac déwén, ñu xaar leen bu ñu am seen orientation ñu doon ñu orienté. Loolu duñu ko nangu tey, duñu ko nangu ëllëg. Lu ñu ko wax mooy bu fekkee ne moom deful réaction d'ici 72 heures, on va descendre sur le terrain. Ñoom suñu orientation ba ñu ñàkk ko rek, noonu lay demee.
Ñu taxaw temm ngir fexe daal di mën a wéyal seen jàng. Collectif bi ëmb ndong yi nga xam ne orienté wuñu leen, li ñuy laaj mooy njiitu réew mi daal di toppatoo dossier boobu, su ko defee ñu daal di gën a mën a xool naka lañ leen mën a orienté ci anam wu mu gën a gaawee.
Pape Balla, jërëjëf. Lu ëpp 550 000 yu ay gune yoo xamante dañ leen a bëgg a dugal ci projet ñu jariñoo ca, muy seen kayitu juddu, di seen lekk, di seen am njàng. 42 milliards ci dem ci boobu projet am solo lool ngir gune yi, ngir nag fexe ba wàllu yorin wi mu am njariñ yegg ci ñoom ñëpp ko soxla. Moo waral ndaje mi nu ci woolu ndajeem wecci konteel ak formation. Leeral li Mame Gor Diouf mooy secrétaire général ministère de la femme, ñu teewlu ko ak Abdourahmane Diallo.
Projet boobu nga xam ne gouvernement Sénégal moo ko.
Ko lal xaatim accord bu rëy ak Banque mondiale décembre 2018, lu toll ci 42 milliards, muy xaalis bu takk boo xam ni dañ ko dugal rek jëmale ko ci tuut tànk yi ci Sénégal. Projet bi nag, ci phase bu njëkk bi, ci 5 at la lalu, dina laal juróom-ñaari gox, maanaam Diourbel, Fatick, Kaffrine, Kaolack, Kolda ak Tambacounda. Li tax nag ñu jël juróom-ñaari gox yooyu mooy dañoo gëstu, ñu xam ne juróom-ñaari gox yooyu ñoo gën a sooxe ci wàllu xale yi teel a dugg école, am teel a am lekk gu baax, mais également ñu aar xale yi. Ñuy rafetlu bu baax nag ndaje bi, parce que li ko wundu tey mooy bataaxal yi nga xam ne nii ak ponk yi nga xam ne nii mooy tënk projet bi ci wàllu charte wala ci wàllu texte wala ci wàllu këyit. Loolu la ñuy càmbar di ko waxtaanee tey. Document yooyu tey, ñoom buñ ko càmbaree ba xam li ci nekk yëpp, dina gën a tax ñu rafetal seen lëkkaloo, mais dina gën a tax tam ñu doxal projet bi ci doxalin bu mucc ayib.
Pour man, RFM mooy rajo bi gën a jege askan wi.
RFM, rajo bi jaamu seen soxla.
Ñu yegg seeg yéen ci Coro News ak Mamadou Oumar Ba.
Dal leen ak jàmm. Ca Côte d'Ivoire, taskatu xibaar yi yëngu ci wàllu site d'information yi dañoo génnee benn rapport. Rapport bi ab enquête la ci xibaar yi génn ci coronavirus bi te méngoowul ak dëgg. Bokk na ci xibaar yooyu naaj bi day coronavirus, wala sax coronavirus du faat africain, ak beneen bu doy waar: nit ki amee coronavirus bu ngelawalee mën na ko wàll keneen. Muy li nasaraan di dippee fausse information wala fake news, mën a yàq lu bari. Moo tax taskatu xibaar yooyu jug ngir xeex ko. Lu ci ëpp ci fake news yooyu ñu ngi bàyyeekoo ci réseaux sociaux yi, maanaam Facebook, WhatsApp wala Instagram. Rapport bi ñu ngi ko liggéey ci 3 weer, ànd ci ak boroomi xam-xam yu bàyyeekoo OMS. RDC, kaa yu niñ fay yokkee moo leen yéem, rawatina ca province bu Nord Kivu. Buñ sukkandikoo ci kilifa yiñ dénk wàllu wér-gi-yaram gi, ñetti bërëb yi la mbir mi gën a tare: Goma, Beni ak Butembo. Li waral kaay yokk nag bokk na ci délai yu yàgg yi diggante bi ñuy def test bi ak bi résultat yi di génn, manque matériel, équipement ak bàyyeeku ci mesure barrières yi. Kilifa yi di joxoñ baaraamu tuuma dajaloo yi ci mariage yi, ngénte yi wala sax dëj bu amee te ñi siy ñëw amul kenn ku ciy sol masque. Mu doon lu leen métti ba tax ñuy ñaax nguur gi mu jug ci te forcé ñi lii di masque yi. Ñi moom ay tamaate lañ leen di forcé. Ñu ngi marché bu Yaoundé, capitalu Cameroun. Foofu ay tamaate yu bari ñoo fa lamb te coronavirus bi moo fa jaar, laal na ba laal secteur boobu. Léegi dem na sax ba jaaykat yi dañuy jël seeni camion dugg ci quartier yi ngir ut ay client. Weeru juillet bi weesu, kilifa yi jugoon nañ ngir jàppale jaay tamaate yooyu, ndaxte secteur boobu am na lu toll ci 600,000 ci liggéey, 300,000 producteur, muy lu am solo ci koom-koomu réew mi. Liban, boo leen fàttalikoo, dund nañ lu métti fan yi weesu. Ñaari explosion ñoo amoon ci port bu Beyrouth, def ay dégâts yu jéggi dayoo. Jàpp ni depuis boobu cas coronavirus yi dañoo yokku, hôpitaux yi daanaka fees nañu. Bi explosion yi amee, blessé yu bëri dañu leen yóbbu hôpital, seeni jaboot yi fees fa dell, dajaloo, dankaloo, ku nekk di wër sa mbokk. Ñu teg ci ay fan, ay manifestation tàmbali ci réew mi yépp, ñi ñi wàcc ci tali bi di nakarlu lu xew. Foofu tamit ñu nemmeeku fa dajaloo. Conséquences yi léegi lañ koy soog a gis, ndaxte daanaka léegi bés bu jot dinañu lim lu jege 100 doomu aadama yi amee coronavirus. Léegi ci àdduna bi wërngal këpp, lu ëpp 21 million nit amee nañu doomu jàngoro ji ba mu dooree ba léegi. Fii la ñu yemali ci xibaar yi ñeel tolluwaay mbas mi ci àdduna bi. Di leen jaajëfal ci teewlu bi.
Ñu lay jaajëfal yow it, Mamadou Oumar. Yegg seeg Haj Ndate ci xibaar yi ñeel cosaan bi.
Dal leen ak jàmm. Wàllug mbind la ñuy dooree ak téere bu yees bi di ab roman nga xam ni mi ngi ci kàggu yi ak ci librairie yi, di maanaam fa ñuy jaaye yooyu téere. Turu livre bi ñu duppee ko Un long chemin d'un combattant, maanaam yoon wu yàgg ci ab xeexkat. Ci téere boobu, Abdou Mbaye mi ko bind di ci wane dund ku benn baayo bu am 7 at. Salif Sow daje na ak moom.
Le long chemin d'un combattant.
Mooy turu téere bi nga xamante ni mool nañu ko. Mi ngi wax ci benn xale bu juddu ci banlieue bu Ndakaaru. Abou Mbaye moom moo ko xaatim. Moom sax mu ngi ñuy jàngal baat yu njëkk ya mu bind ci téere bi nga xamante ni 97 page la.
Abdou prenait son petit déjeuner quand il entendit la voix de sa mère Fatou qui criait: «Wuy dem na», la tête entre les mains.
Dama bind nag roman bu ñu naan Le long chemin d'un combattant pour wane ne àdduna dara yombul, dara xëyul sotti, lépp loo gis dafa am yoon boo xam ne war nga cee jaar ba egg fi nga jëm.
Egg fa nga jëm.
Loolu sabab li nga xamante ni ki mool téere bi mu ñu koy xamal.
Lan lay sabab? Day sabab rek ne wane xale yi, ñaax leen que leen nit ki boo amee li nga gëm vraiment, bul ci xaddi, bul ci tàyyi, nekk ci.
Bàyyeekuwul benn yoon moom Abdou mi nga xamante ni moom mooy personnage principalu livre bi lee, ndaxte moom jàng na jàng bu sori, dem ba am ay diplôme am, dem sax ba am xëy. Mu doon loo xamante ni lu jafe woon la, ndaxte fa mu nekkoon doon fa jàngee di banlieue bu Ndakaaru, lépp dajewul woon ngir mu mën a àgg fa mu àgg tey.
Boo xoolee Abdou muy personnage principal bi, donc benn ndaw la bi nga xam ne ci banlieue bi la dëkk, dooreewul ci dara, jàng am diplôme, di wut liggéey, topp yoon bu sore sore sore, vraiment di xeex, waaye nag am fulla ak fayda, donc gëm li mu gëm ba egg maanaam ci li mu bëggoon a am.
Jot na ca am na ko, ndaxte ñoddi bu daggul dikk noonu la ñaaxee ndaw réew mi ci biir téereem bi mu bind tudd Le long chemin d'un combattant, moom Abou Mbaye dib ndaw.
Wàlluk mbas mi ak jàpp ci xeex bi nga xam ni ñi yëngu ci wàllu aada ak cosaan ñoo ngi ko ciy def, ca la ñuy wax jëmle ca Jurbel. Gannaaw ñi yëngutu ci wàllu musique ak ñi yëngu ci wàllu théâtre, ñu leen di wax ay comédien, acteurs yi yëngutu ci wàllu graffiti, ñoom tamit dugal nañu seen loxo ci boobu xeex. Ibrahima Kaay di yëngutu ci wàllu culture urbaine foofa ca Jurbel lañ ciy déglu Babacar Diouf.
Ñun fi ñu féete, acteur des cultures urbaines, nañu wax ak askan bi, fàttali leen mesures yi nga xamante ne ministère de la Santé et de l'Action sociale teg na ko pour ku ci jaar mën a mucc ci mbas mi. Ci loolu la ñu amaloon une journée fii ci centre culturel bi de fresque murale boo xamante ne soo ko xoolee image bi sama ginnaaw, même su fekkee jànguloo, soo ko xoolee di nga gis ne image yi dafay wax, ñi ngi lay wax ne par exemple gel hydroalcoolique daf lay protéger ci mbas bi, sooy sëqat wala sooy tisooli aussi nga def ko ci sa conco. Ñu gis aussi koo xamante ne dafa takk masque. Instant yi ñu ngi insister ci trop ci takk masque bi, c'est obligatoire aussi pour wàllante bi mën a wàññeeku. Donc ñi ngi utiliser expression yi nga xam ne culture urbaine am na ko à travers fresque murale bi pour nit ñi bàyyi xel ci mbas bi buñ jaaree ci tegtal yi ñu def ci dessin bi.
Dellusiwaat wax ci màllum mbind, fàttaliku soxna su xarañoon ci wàlluk mbind, di ab femme de lettres, nekk ci ñi nga xam ni sax Sénégal ñoom la ñu njëkk ràññee ci wàllu woowu. Mu di bindkat bi di Mariama Ba. Moom ba mu dëddoo àdduna ak léegi démb la am 39 at, ndax mi ngi faatu woon 17 ci weeru août ci atum 1981. Jaageen jëf ci déglu bi, fii la ñu yem, dig daje ëllëg.
RFM, li ci yéenekaay yi.
Savon de Marseille Alphé, seen gamme Opalia, seen kénkéeri AAD Abdou Alima Diop, Home Choice Sénégal ak seen cuuraay raktak bi rey yooyu ñoo leen di may li ci yéenekaay yi.
Ñu ànd ceeg Mamadou Mohamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Taal bu të tàkk wet gu ne la ñu ko yuppee. Lu ni mel daanaka moo sabab laaj bi xëy sampe ci xët mu njëkk anki dina kay. Coronavirus ji ak ni muy lawee ci dëkk bi, bakkan yu bari yi mu fiy jël, tax journal bi di laaj ndax deesu tëj Ndakaaru, confiné ko. Am ay kàngam di expert ci wàllu yu ko xamal ne confiné capital bi rek mooy li ñu mën a may jàmm ci wopp si fii ci Ndakaaru. Beneenub scientifique bu jigéen dolli leen ci ne dafa neexut a dégg rek, waaye mooy li war a am. Am fu lay tëj Ndakaaru, comme gis nañu ne fi la feebar bi gën a wulee ñaay, rawatina ci jamono ji nga xam ne ñoo ngi jëm ci màggalu Tuuba. Directeur de la prévention di docteur El Hadji Mamadou Ndiaye, journal Enquête nañu doonte dàqul xalaat bu ni mel, waaye nee na bala ñuy delluwaat ci confinement nañu ko càmbar biir ak biti. Suur soo mel ne ko naan ko lu ñu ci càmbar amu ci. Wopp saa ngi wàccuñu wàccuñu, tey la feebar bi gën a rakkaaju ci Sénégal. Bilan démb bi wane na ko ak ñetti nit yu fi ñàkkaat seen bakkan, 50 cas garaaw ak juróom fi la ñu toll. Fi ñu toll ak jàngoroy coronavirus yi ci Ndakaaru, professeur Massamba Diouf mi ngi ñuy wax ci Vox Populi ne lu ñu ci dolli rek yegg ci pic ba baa ñu romb ko sax. Nee nay tiitaangeeg jaaxleeg njàqare gi ñenn ñi am ci màggalu Tuubaa gi ci jamonoy coronavirus gi mën naa bañ a demee noonu. Li ñu war a fexe rek mooy li ñu ragal di corona bi, ñu seet nu ñu ci mën a jaare ak nu ñu ci mën a doxalee ba mu doon jëriñ ci askan wi, fexe ba mu doon aw yoon woo xam ne dinañ ci mën a jaare informer nit ñi, sensibiliser leen, communiquer ak ñoom ci feebar bi. Feebar bi di coronavirus, L'Observateur ne nañu yàq na ba yàqal way bëggante yi. Am na benn waay bu koy dëggal ci journal bi, di leen wax ne ki muy bëgganteel ab tubaab la bu nekk France. Frontière yi ñu tëj ndax coronavirus bi tax na mënatuñoo gisee, ba ci bàyyante la ñu jëm. Keneen ku ñu naan Khady Diouf di restauratrice mi ngi jooytu ci L'Observateur, di leen xamal ne jëkkëram am na lu toll ci 72 at, maanaam 72 ans, ba mu delloo France ba suñ jonn Yàlla tey ñëwaatul, ma nga toog France bàyyi ko fii ci réew mi mu nekk ci jafe-jafe, te lépp nag li ko waral mooy coronavirus bi. Corona dil, journal La Tribune moo ko bind ci xëta bu njëkk. Mbas mi la ñuy wax ne mi ngi defar affaire yenn politiciens yu nekk ci réew mi, ne coronavirus bi tax na ñu toxal élection locale yi, te ba léegi kenn tanewula ci élection gox-goxaat yooyee kañ lay doon ci réew mi. Amul kenn ku la mën a wax ne tey lay doon ba suba. Suba ci àllarba ji la sine kay ne nañu ci la ñuy tegaat jéego yu njëkk ngir war a dooraat dialogue politique bi. Ñi ko séq ñëpp convoqué nañu leen suba ci yor yor gi ca Sénat Ngir ñu war a waxtaane ana ci yenn anam la ñuy wéyali dialogue politique bi ginnaaw ba ñu ko dakkalee ndax coronavirus bi. Dem nañu léegi ba xam xel ne loo xamul kañ lay jeex neexut a xaar, moo waral ñu bëgg a seet nan la ñuy def ba delluwaat ci dialogue politique bi. Ku jëg politique gi ci réew mi, li ñuy sàkku ngir élection locale yi am ca date ba ñu ko jàpp, la Sénégal xëy nañu ko yeggee. L'Observateur xëy ñu yeggee ab laaj ci Famara Ibrahima Sagna mi ñu tànn ngir mu doxal dialogue national bi. Li mu bëgg a xam moo di ndax Famara Ibrahima Sagna légalati na ne 26 ci weeru décembre 2019 ci la ñu ko installé woon, moo ko équipe am mayoon leen 3 weer ngir ñu war a liggéey ba defub rapport jébbal ko président de la République. Boobaak léegi romb na 3 weer, daanaka def na 5 weer ak lu tekk. Est-ce que lu mu ci tegati rek moom Famara Ibrahima Sagna dina walaabal? Journal bi teg ci waxtaan ci ak Ngouda Falkan di kuy jàngale ak di gëstu ci wàllu droit. Li mu leen ci xamal moo di comité pilotage dialogue national bi, bu dee ci wàllu yoon rek ak légalam taq na suuf. Kuy naaw say om di diree ko naroo sore. Grand parti di parti politique bi Alaaji Malick Gakou jiite, Sud Quotidien mi ngi ñuy xamal ne ñoo ngi doon màggal seen 5 at. Sud gis ne grand parti, parti la bopp Alaaji Malick Gakou mi ko jiite, parrainage bi moo tax ay laafam teel a damm, ñu damm dëngalu dem ci Le Quotidien. Alassane Diallo, directeur général bu ICS, Industrie chimique du Sénégal, la xëy di waxtaanal ca la xew ca Tóobeen, mu di suuf sañu fa dagg jox ko waa ICS ci askanu Tóobeen wi ne du ca dal. Alassane Robert Diallo ne suuf soosee waral coow li tollu ci 6 hectare, Industrie chimique du Sénégal di ICS moo ko moom, état bu Sénégal moo ko ko joxoon atum 2008. Alassane ne li gaañi bëgg duñu ko def, xel xalaatul ñu naan ñoo ngi ciy négocier cas par cas. Cambriolage gi amoon ci Allée Centenaire, di benn boutique chinois bu fay samba buy songoon ak seeni ngànnaay ba yóbbu woon fa 76 millions, L'Observateur xëy nañu ci wax lu doy waar. Ñi defoon loolee juróom benn lañu. Waa DIC di Division investigation criminelle jàpp nañu ñeent ña. Ca ñañu jàpp am na ci benn journaliste bu ñu naan Mamadou Baxaw Thiam, am ca ku ñu naan Alioune Diagne di frère ci ancien ministre de la République, keneen ku tudd Mohamed Gassama di policier bu ñu dàq, ak beneen waay bu tudd Cheikh Tall. Ñoom ñépp L'Observateur nee nañu ñoo nga ca loxoy yoon. Nañu yëri xët mu njëkk Source A. Mbiri Saliou Ndiaye bokk na ca yi mu xëyee. Saliou Ndiaye mooy xale 7 at bi ñu ne baayam bi ko jur moo ko dóor ba mu faatu, baay ba ñu ne àndul ak xelam. Li xew ak ni mu xewe, journal Source A nañu moo di ca bés ba baay ba dafa jël doom ji sang ko ba mu set, solol ko yëre yu set, ci la jëlee kuur teg xale bi tim ko. La ca topp mi ngi ci page 5 bu journal Source A.
Savon de Marseille Alphé, seen gamme Opalia, seen kénkéeri AAD Abdou Alima Diop, Home Choice Sénégal ak seen cuuraay raktak bi rey yooyu ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.
Jërëjëf Mamadou Mouhamed Ndiaye. Mbokk yi, ñu ngi leen di gërëm. Xibaar yi la woon ak RFM. Bokkoon na ci ne ay xibaar xalaat bu tukkee ci expert bi ci wàllu pétrole Ibnou Sougoufara, bu sañoon nguur gu Sénégal mu ne moytoo jëflante ak entreprise yi nga xamante ne dañoo fekk baax xeetoo ca Russie ci wàllu pétrole googe ca États-Unis, dal leen teggi gët, def leen ci liste rouge. Loole ci gis-gisam du li gën. Ci weneen wàll it mu ngay xelal waa Petrosen ñu gën a takk fidiya ca gën a am ambition lu jëm ci wàllu yokkuteem financement ci capital projet kër googe ci pàttali di yëngatu ci wàllu pétrole gi fii ci Sénégal. Leneen ne xibaar jëm ci wàllu jëflante boo xamante ni 105 milliards mooy tolluwaay ga, di waa Free Sénégal, këru téléphone gi bëgg a baaxee 1200 ci seeni jumtukaayu téléphone di infrastructure kër geneen Helios Tower. Ci wàllu woowu nag, syndicaliste yi nga xamante ni ñooy yëngu ci wàllu télécom bu Sonatel dañoo jaaxle bu ñu moytuwul ñu ne loolee jur ak na sax ci xëyu liggéeykat yu bari, moo waral dinañu ko xeex. Àndoon nañ ceeg njiitu syndicat bi ci xibaar yi, Babacar Sarr. Air Sénégal ay bés bii ñu dëgmal dina tàmbale di daw ci wàllu roplaan gi diggante Dakar Casablanca. Mu mel ni kon ba fii nag Royal Air Maroc rek a toogoon ci ndab li, dina ko bokk ak kër geneen muy Air Sénégal SA. Abdoulaye Diop moo nekkoon ci technique bi, El Hadj Assane ci micro bi. Ñu ngi leen di gërëm mbokk yi, di leen ñaanal kenn dalu jàmm. Ziar bu baax Aba.
Maa ngi lay delloo ziar bu baax, directeur.
Bari nga jàmm de.
Man moom ku ma xam xam ma ci jàmm ju bari. Mais El Hadj, fi ñu toll damaa sant Yàlla ndax xam naa ne bu affaire yi ubbiwaat rek, vol yi moom dinaa mos a yor sama sac dem ba buntu aéroport taxaw xool ban billet moo gën a disponible.
Foo jëm noonu?
Damay xool rek ban billet gën a disponible rek nu jaar ma koy jaay, moo dem noppalu ko ji.
Xam nga nag tukki moom am na ci lu gën. Xam fa nga jëm. Moo gën génn ba noppi sa saak soog a wër fa nga jëm.
Waaye ma yegg rek ndax man li may bëgg.
Léeg-léeg nga am lu baax doo ko xam. Nga ne da ngay tukki rek wala tuxu rek, ñu jàpp jàpp nga bañ, nga dem ba yegg naan.
Fa ngay demaat.
Waaw, su ma sañoon.
Kon baax na. Mais El Hadj, parce que li may bëgg a dégg nii, bu ñu naree confiné waat li nga xam ne mooy la capitale fi ñu toll nii, dina xaw a compliqué ci ñenn ñi. Yow ànd nga ci confinement gi ñi nga xam ni ñu ngi koy laam-laame, war nañ ko defaat wala war ñu ko defaat ci experts yi?
Xam nga, ce qui est extraordinaire mooy ñun dañuy capter ay xalaat yu ñëwagul. Pour moi, kan moo wax waxi confinement? Waxi sol masque la ñuy wax. C'est-à-dire il faut gis nga Abba, nit da ngay pragmatique. Nañ leen pragmatique ngir Yàlla.
Nañ takk suñuy masque, moytu dajaloo gi, di sorianto. Nañ ko def ba noppi soog a xalaat éventuel reconfinement. Confinement sax mosul am Sénégal. Waaw, mais di wax ñun dañuy mel ni ay sauteur en longueur xaw ma yooyu di lu ñëwagul rek la ñuy Waaw, nañ wax li nu war d'abord, est-ce que def nañ ca dara?
Di anticiper. Mais comme dañ Mais comme dañ ni fi ma capitale bi, waxuñu ci Sénégal yëpp, ci capitale bi la ñu wax.
Wala loolu gënul.
Ñu ne foofu la ñu boo xalaatee ni loolu mooy gën ci ñi nga xam ne ñun ñoo fi nekk ni ñun ñoo fi dëkk.
Waaw, mais lan la confinement éventuel di jariñ bu ñu soppiwul doxalin? Lu muy jariñ? Booy tabax immeuble, da ngay waxtaanee piscine bay na ca terrasse ba ca kaw, wala da ngay wax fondement ba pare?
Fondement bi ngay wax ba noppi.
Waaw, du ñu jéem a wuti tànk yu dëgër taxaw ba pare balaa ngay wax leneen. Nañ doxalee li ñu digal, loolu mooy wax ji. Aba, gis nga, xalaat boo fi mën a indi, expertise ak expert boo mën a jëli ci àddina, ci nit ñi soppi wunu. Yàlla mayul kenn lenn li ma ni la. Problème bi dootul problème mu expertise, problème mu comportement la, point barre.
Léegi Léegi la ñu waxoon ne loolu sax zone nañ cee nekk, ku ci nekk da ngay yem fi nga xam ne foofu nga nekk.
du leneen.
Ñu ne fii yem fii, maanaam benn oto dootul jógeeti Dakar dem Thiès, nga baal ma ci Thiès gi. Donc ak ñi nga xam ne ku ci nekk daal fa nga toog ngay toog, El Hadj.
Waaw, xam Mais xam nga loolu du li gën.
loolu est-ce que war ñu fa ñëwaat?
Moo waraloon nag wax ju bari ji boobu ak léegi. Xam nga Sénégal maanaam sa kër, entreprise bii ma ne ak nga ne fi ci mbedd mi, li ñu war a ba mooy bu ñuy wecci kontey xalaat, nit ñi di xoolantey kanam, c'est-à-dire Abba neexuma, lu mu wax baaxul. Nan xool xalaat yi li ci gën. Depuis le début, il s'est agi d'échanger pour xool yan yoon ñoo gën ngir Sénégal. Mais depuis le début, malheureusement, les gens en ont fait ay polémique, ay werante mbiri tarixa sax. Dem nañ sax ba mu doon werante mbiri tarixa. C'est-à-dire moo tax man la ñun dañuy, ñun gis nga, dañ fiy bàyyi liy farata di kurpañante ci sunna.
Kon loolu buñ ko xoolee dafa am ñoo
Moo tax nag du gaaw ñu jóge fii nu ne. Je suis désolé de le dire comme ça, parce que Yàlla da koo mayul kenn loolu. Réew yi raw ci àddina yépp am nañu benn minimumu déggoo seen biir. Déggoo laa wax de, waaw.
El Hadj, moom loolu foo ko gis ay malentendu am na ci, maanaam am na ñu nekk ci communication gi ñoo xam ne peut-être maîtriser wuñu li ñuy wax.
D'accord.
Waaw, wala
Malentendu kay, loolu kay mook àddina ànd. Ñàkk a déggoo moo indi wecc konte bu am solo nag, maanaam lépp ñu teg ko ci argument ak idée, après mu jur bunt. Loolu kay ayul. Waaye xastante, waxante lu bon la ñu def. Les gens na fii amul kenn kuy jiital argument. Wax yi position la, partisan ak mbañeel ak mbëggeel.
Ku ci nekk di xool sa intérêt.
Mu ngoog. Mais dara lalwu ci lu ci bari, parce que am na lu ci lalu, lu ci bari lalwul ci xalaat, parce que nit ñi duñ wax seen xalaat dem, dañuy xool ta tête la, neex nga ma, neexoo ma, ndax amal nga ma njariñ, ndax yaa ngi may jox.
Dëgg la. El Hadj, à chaque fois nañ takk suñu masque, nañu jël suñu ay gel, raxas suñuy loxo, mais activités yi nga xam ni mooy am au marché yi nga xam ni oto yi ni ñu waxee woon noonu lay demee, nañu jël distance, yooyu yëpp dara amu ci, ñu dindiwaat lépp. Est-ce que tamit di topp yi bàyyi yi, est-ce que loolu dina lijjanti suñu problème ñun?
Moo tax lépp man discipline laa ko commencé. Discipline mooy waral booy tegale nga commencé ak la nga war a commencé. Moo waral man la booy taxawalam taax, fondement ba ngay commencé. Bu ñu discipliné woon, mën nañ dem marché, mën nañoo dem ak dikk, mais lépp ci discipline, ci nangu gi. Encore une fois, c'est un mot qui va revenir jusqu'à la fin des temps. Sénégal danoo nanguwul benn dogal fii, nanguwunu dogalu Yàlla, nanguwunu dogalu doomu aadama yi. Kenn bëggul am kilifa, ba pare ñu bëgg nag avancer. Naka wax ma naka lay demee boobu avancement?
Kenn bëggul am kilifa ba noppi ñun ñëpp ñu bëgg avancer.
Waaw.
Est-ce que kilifa yi ñoom ñu ngi jël seen ay responsabilité pour wane ni ñoom ñooy ay kilifa?
Waaw, yow ban kilifa? Yow fii kilifa gu fi wax ngeen delloo ko ci internet gi. Kilifa yi sax bëggatunoo wax ca loolu nag mooy danger bi. Bu ñu demee ba ñu baax ñëpp gedd wax ji, ñi warta waxee wax. Waaw, ñi warta wax ñooy wax.
Foofu nag El Hadj, am na ay daw ay responsabilité foofu quand même.
D'accord naa ak yow.
Waaw.
C'est-à-dire que war nañoo gën a wax, waaye il faut les comprendre. Da ci am moment yoo xamante ni nag sooy nag moment boo xam da ngeen jël pyramide bi juutal ko, ñi ci kaw mooy ñan? Les amuseurs publics, saagakat yi, xastekat yi. Bu ko defee valeur dandu, idée dandu, xam-xam dandu. Loolu mooy danger bi.
El Hadj, corona actualité la.
Waaye ànd naa ak yow ko nit ñi moom lu mën a xew da nga war a ñeme say position.
Da nga war a continuer di wax.
Bu fekkee ni rek sa aqulay taalaa ngay waxee, doo ca leble bor, doo ko ca fayeeku. Maanaam ku la tàccu baax na, ku la saaga baax na.
Comme El Hadj, boobu ba tey ci corona gi, man am na benn moment sax ma ne waaw, mais El Hadj man xaar, mais courage daal en tout cas. Mais El Hadj, corona actualité la.
Man bu nit di wax, lay jóge ca xelam moo ma ñor.
Lay jóge ca xol ba du ma intéressé. Waaw, nit bu waxee, xoolal lay jóge ca xel ma.
Segg.
Waaw, mais sa xol moom soit dag may bëgg rek naa alaajee fi gën, fekk amul. Wala nga ne moo fi gën a bon, fekk de boneewul noonu. Voilà, mu ngoog. Mais liy jóge ci xel rek moo ëpp solo.
El Hadj, waaw, comme corona actualité, mais am na beneen actualité, El Hadj. Fi ñu toll nii dañuy wax ci téléfilm yi nga xam ne mooy am ci réew mi. Ñun baaxoon nañu bu keneen dee def ñu apprécier, mais bu dee réew mi la, ñu ne nañ ci dindi lii, nañ ci soppi la. Noo gisee suñ téléfilm yi am ci réew mi?
Lu indi téléfilm yi?
Télé actualité.
Yow du yaa Du yaa ca bokk yow.
Ay xale lañu. Ay xale lañu ñun.
Ay xale
Ay xale lañu te loolu actualité la, te mag ñi ñu ngi ciy génn di wax naan xale yi war ñoo seetaan lii, war ñoo seetaan lee, te xale yi ñu ngi seetaan leneen ak yeneen i dëkk. Donc dan nga gisee téléfilm yi am ci réew mi?
Non, loolu kay, xam nga depuis le début ñu ngi wax agression culturelle yi. Ba parabole yi amee ak xëccalaate yi, nu ngeen ko tuddee loolu, ah. Xam nga àddina léegi village planétaire la malheureusement. Donc pour nga sàmm sa bopp, sàmm sa société ci agression culturelle yenn yi du yomb. Boo ca boolee nag léegi agression bu jóge en interne ñëw dolleeku ci encore, day gën a jafe. Moo tax, mais waxuñu bu leen def nii, dañ naan dañ bu ñu sañoon, man su ma sañoon par exemple ngay jouer film ci télé bi, nga jàllale yoo xam ne ay valeur la. Nit da ngay jaay lu baax.
Comme lan? Comme naan.
Bu fekkoon ni lu neex waay jaay, kon man ma léegi ma saam fii yàmbaay jaay.
Ah waaw.
Ah.
Nga wetti Abdoulaye Diop.
Ah déedéet, wet nañ waxante dëgg. Waaye ne ci télé bi lu ne nga wane ko, yow amoo kersa, nu la neex waxee, amoo frein. Aba nañ waxante dëgg nag, boo taalee télé sax rus koo seetaan ndoog say doom.
Say doom.
Ah, wala bu amee gan fay ko. Waaye léegi loolu kay mooy agression dëgg nag. Boog ay agresseur ngeen ah.
Ah non, ñan ak agresseur ñan mooy ñan?
Moo tax ñu li ngay def neex na, baax na. Ñun buñ sañoon la ñuy jéggaani fële, suñuy doom defal nu ko.
Mais ñu defaraat ko.
Waaye lu ne àddina dañ loo gis dañ koy defaraat nag. Bu dee nangu nga ni nit kese nga, toute œuvre humaine est à parfaire, voilà.
Dëgg la de.
Voilà.
En tout cas damay bàyyi Abdoulaye Diop mu dem xool une page bi, mais El Hadj, nga préparé wu te xam ni bu subaa man ak yow bëgg naa ñu waxtaan ci infidélité, parce que dafa am benn acte bu ma gis bu benn waay def. Donc ma bëgg ñu waxtaan parce que ñun on est des jeunes, il faut que mag ñi Waaw, bu benn waay taxaw ci kanam soxnaam avoué que ni moom il a été une fois infidèle.
Benn waay def.
Donc loolu mu ngi koy baalu soxna si. Donc loolu indi na ay coow lu rëy ci réew mi ak ci réseaux sociaux yi. Donc loolu nga préparé wu ci te xam
Mais balaa may laaj, demal xool waa ji ndax wér na.
Choisir votre gamme de soins corporels, c'est très facile. Les laboratoires Alphé Paris ont conçu pour la beauté de la femme noire et métissée.